Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Laahul mulku wa laahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Subhana dil mulki wal malakut, subhana zil izzati wal jabarut. Subhana hayyi lazi la yamutu, subuhun qudus rabbul malaikati wa ruh. Ñu ngi siyaar ñi nga xamante ne si sunu kàddu agsi na ci ñoom. Waaye laata loolu, dafa am lu ñu bëgg a toftal ci baatu laa ilaha illallah balaa ñoo tàmbali sax nuyooy. Ndax kenn ku nekk ci ñun dafa seqi jeego fu sori, ñëw ba fii, war a jëriñu ci saayir ak ci baatin. Ndax baatu laa ilaha illallah la Sëñ Tuubaa wax ne fa kullu man ankarahu fa yaxsiru. Nee na képp ku weddi baatu laa ilaha illallah, dagan nañu rendi kooku noonu. Laa ilaha illallah mooy tax sa ruu gi dellu ci boroomam. Fa awa dawaama zikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuxsiru. Ma ne Sëriñ Tuubaa moo ne fépp fu murid mun a nekk di tudd baatu laa ilaha illallah moo gën ci moom. Ndax fa kullu man zakaraha mustaqidaman mun xaa daxala janati xadan. Képp ku tudd laa ilaha illallah, yemoo ci wax ko, nga xam ko, settantal ko ba jot mbóot ma, àjjanay sa kër. Waaye mbokk yi, lan moo dee settantal laa ilaha illallah? Lan moo dee xam-xamu laa ilaha illallah? Ndax jaam bu seqee jéego uti sëriñ, ndax li ci moom wala li ci waajuram wala li ci sëñ bi la jëli? Sëriñ Tuubaa waxoon na ma si sa ndongo ñetti kàddu. Li ci yow ak li ci man ak li fi man bokku nu ay payin. Benn nga def lu baax ba dem jinaani, wala nga def lu bon ba dem niiraani. Ndax li nekk ci yow bi ngay ñëw dafa tilim, xamoo fu mu nekk. Li ci sëñ bi nag dafa leer nañu, te moom xam na fi mu nekk, te moom la la war a jox. Da ngay jóge ko ci sa jëmm ji, ñëw ci sëriñ bi, mu dugg ci sa biir ruu gi, ne ko cas, yóbbu ko ci Yàlla. Loolu mooy ak sëriñ. Cheikh Ibra Fall, ba mu seqee jéego dem ci Sëriñ Touba, du woon jullee tax, du woon oora tax, du woon aji Makka tax, du woon saraxee tax, àgg ci Yàlla taxoon. Su fekkee da ngaa àgg ci néeg, da ngay daj néeg bi, nga àgg ci sa bopp nga daj ko, nga àgg ci sa moroom nga daj ko, nga àgg ci Yàlla te mënoo daj Yàlla. Keroog bi nga xamee ne jàmm bi gindi nañ ko ba mu jàkkaarloog boroomam, fa aynama tuwallu fa sama wajhullahi inna Allaha wasiun alim. Loolu la waxkat bi wax ne où que vous tourniez la face d'Allah est donc la, car Allah a la grâce immense. Xam-xam bii ma leen di wax, dem leen ngeen gëstu ko. Képp kuy murit te royul Seera Faal du ab murit. Waaye Seera Faal la daan bàkkoo rëkk-rëkk day sarsarale a Yàlla mbaa jàmmu nga am. Ma ne dara balaa nga ko naan Yàlla jàmmu nga am, da ngay xam fi mu nekk. Mbaa xam nga ne yow mi sàkku Yàlla di ut Yàlla, munoo fee nekk di fi nekk ak Yàlla, di fi daj sa bopp, di fi daj Yàlla. Ndax sa jeex gi mooy wane desug Yàlla gi, sa nekk gi mooy wane sa murtat gi. Ma ne Seera Faal nee na képp ku am bopp da nga koy da nga yenu de, képp ku am bopp yenu. Sëñ Bay Jaxate nee na ku gis boroomam dootul gis boppam, te moo na dootul gis moroomam, te dootul gis dara ka wax way la wax. Waaye boo demee ci Munaawiru Sudur nga gis fa kullu man raa fi kulli layaat jadalahu min bi afdali ayat. Mais celui qui perçoit quelqu'un qui Allah, celui qui perçoit Allah en toutes choses, lui accordera à cela d'excellents dons. Balaa maa bëgg a dem nag, ñu naan nit ñi dee leen seet Yàlla ci seeni jëf. Nan nga ciy seetee Yàlla te mënoo gis Yàlla yow? Suñ la nee nu ñuy defee nangam nga wax, nu ñuy toggee nga wax, nu ñuy liggéeyee nga wax, yoonu siraatal mustaqiim ngay expliqué. Kenn Képp koo xamante ne fexe na ba gis Cheikh Moussa Ndiamé borom daaru, te mooy jëmm ji tey ci seen biir, mooy sang ñaan tey ci seen biir. Seera Faal ba mu ñëwee fekkoon na ñëpp nekk ci la ñu nekk, sant nañu sant, mu laaj li nga xam ne du aw tur du aw sant koy maye, te mooy àgg ci Yàlla. Maa ngi koy nettali léegi sëñ Maodo Aminta xalifab Seera Faal nee na àgg ci Yàlla moo tax a jug yoonu murit, waaye kenn laajatu ko kenn. Serigne Saliou Mbacke dafa ne jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Serigne Touba defoon ca mag ña. Cheikh Bamba nuroo na kàddu Cheikh Moussa bi mu waxoon ne ku ma jox sa bopp te bàyyi mag sa bopp ma yóbbu la ci Yàlla ba nga yëg ko. Nekkul ne Cheikh Moussa moo lay oo ci ruku xamal la Yàlla ba pare naan la yëg nga ko de. Yow yaay ñëw ci njàmme ne man mii, mu ne waaw, mu ne àgg naa ci Yàlla. Ndax jaam mënul réere li nga xam ne moom lay dox di ko yor, te lépp lu waay foog ne am na ko te làmb ko dajagu ko. Laa ilaha illallah huwa alxaqu qablu xalqu samawati wal ardi wal bahru wa ma baynahuma. Asamaan yi ngeen di imaginer Yàlla, suuf yi ngeen di imaginer Yàlla, doj yi ak safara yi ak ndox yi ngeen di imaginer Yàlla du dëgg. Kenn ku nekk ci yéen dañ ne nga sàkku ak taalibe, ak taalibe mooy ngay sàkku. Lan ngay sàkku? Serigne Touba nee na dafa am ñaar ñoo xamante ne nii ñoo tase ci moom. Dafa ne Touba gii bi ma fiy ñëw ñaar moo ma fi taxoon a ñëw. Mooy ma daw nit ñi, daw li ci loxo yi nit ñi. Serigne Touba nee na bi muy ñëw ñaar la fi fekk, muy wënd ak saawo. Cheikh Bamba nee na Serigne Touba nee na bi mu nee janj ñaar ñoo ko fa fekk, ñaar ñoo ko fa fekk. Mu ne ki Yàlla rek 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 tax a jóg ak ki àdduna tax a jóg muy mbubboo Yàlla. Ku àdduna jóg, ku àdduna tax a jóg muy mbubboo Yàlla mooy business ci mbiru Yàlla. Ce que Allah disait: ne vendez pas mais versez à vil prix. Nekkul ay weccet lañ soxla moo tax ñuy tudd xasida yi de, dañoo soxla fardu, fardu bu mat, soxla nuuru daara yi nii moo tax ñu koy tudd. Ndax nuuru daara yi nii mooy leeru ñaari dëkk yi, mooy sa jëmm ji ak sa ruux bi. Ma ne leeru portable bi yéen a ngi koy gis, leeru projecteur bi yéen a ngi koy gis, te du dara ak leeru jant bi te yéen a ngi koy gis, te Allahu nuuru samawati wal ard, kenn mënu wax ne leeru Yàlla gaa ngi nii. Kon li wér mooy nit ñi ñu ngi xool waaye gisuñu dara, moo tax keneen ki fekki Serigne Touba te Yàlla rek tax a ci des. Ki fekki Serigne Touba te Yàlla rek tax, xam li ci Serigne Touba wax, nee na danaa ko omat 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 ba ne ko Yàlla ngi nii. Kon Serigne Touba moom lam waxoon noonu xanaa waxatu ko. Nee na danaa la omat ba ne la Yàlla ngi nii, kon moom moo njëkk a wone Yàlla. Jërëjëf. Ndax li taxoon ma sàkku muy tudd baatu laa ilaha illallah, may toftal ay kaddu ci baatu laa ilaha illallahu. Moo de laa ilaha illallah fukki araf la ak ñaar, te fii nga xam ne ay buntu la ci jëmmi doomi adama yi tamit fukki araf la ak ñaar. Ku soxla ñu wax la yenn ci buntu yi, yeneen buntu yi nga dem laaj ko Cheikh Bamba. Sa dégg gi buntu la ñaar la, sa gis gi buntu la ñaar la, sa nokki gi buntu la ñaar la, sa kaddu gi buntu la ñaar la. Yaay su bëggee sexal doomam ay buntu ñooy tijji, ñaari buntu ñooy tijji fii ak fii ngir mu mën di koy nàmpal. Boo eggee ci buntu yooyu, buntu yi ci des nag boo ñëwee ci Cheikh Bamba dana la ko xamal. Billahi Sëñ Tuubaa Yàlla rek a ko ñor, te Yàlla dafa ne faafiro ilallahi, daw leen ñëw ci Yàlla. Booy daw di ñëw ci dëkk bii xam nga fi ngay jaar, booy daw di dem marché xam nga fi ngay jaar, booy daw di voyager xam nga fi ngay jaar, booy dem ci Yàlla fooy jaar? Ma ne buñ tànnoon kenn fii léegi teg ko ne ko Yàlla woote na demal ci Yàlla, fu muy jaar laa wax. Yoon wi.
Nga xam ne dañ koo xotti mu jëm ci Yàlla, moom anamu?
La ilaha illallah.
Soo xamul yoon wi jëm ci Yàlla, nan ngay demee ci Yàlla? Boo xamul Yàlla, nooy jàppee Yàlla, nooy jaamoo Yàlla?
Rabbana la ilaha illallah.
Booy taxawal julli nga ne da ngay fàttaliku Yàlla, te yow ay asamaan, ay xeer, ay doj, ay géej ngay fàttaliku.
Jombe la ilaha illallah.
Hee, kenn ku ci nekk yaa ngi imaginer Yàlla, li nga foog noonu Yàlla xërëm la ci yow.
Bah la ilaha illallah.
Te képp ku jaamu xërëm, xam nga fan mooy fayeeku ba dëgg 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 ci Yàlla.
Bah la ilaha.
Jërëjëf, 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 jërëjëf Rijaal, jërëjëf, jërëjëf. Moo tax nañu xam ne kàddu Yàlla kàddu bu wér la. Yàlla moo kàddu bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam téye ko ci loxoom. Ulama yi bëri woon nañ lool, sahaaba yi bëri woon nañ lool. Ñun ñoo choisir Seexul Xadim ci biir liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kenn ku ci nekk nag am nga li la doy. Am na ñoo xam ne Ibnu diw ak tafsir diw ak Ibnu diw moo leen doy, ñoom loolu lañ gis, bañaluñ leen ko, jël leen. Ñun li ñu doy ci diine, ci islam, ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, loolu Seexul Xadim lan koy wax. Waxuma jëmm nag, waxuma jëmm de, waaw. Ndax kenn ku ci nekk bu fekkonte ne lamp Baabil Muridin mooy yoonu murid, kon tey yoonu murid tëj na, ndax jëmm ji yóbbu nañ ko fan ko yóbbu ba noppi. Ci dëgg nag laay wax. Bu fekkente ne ku jaarut fi mu jaar jëmm ngay wax, kon dootoo làmbati, dootoo làmbati l'essence, dootoo xam. Kon faw Seera Faal nekk ab leer, faw Seera Faal nekk ab gindeeku, foog Seera Faal nekk ab xam-xam, foog Seera Faal nekk ab doxalin ak ko pas-pas, maanaam nekk benn énergie boo xamante ne dootul dee. Lépp loo xam ne accédé na ci monde énergétique dootul dee. Moo tax góor Yàlla yi dañuy seeyal seen jëmm. Gisoo tërbiya, boo ci xesee soobu yaa ngi mel ni kuy dee. Soo demaatee ngay dee, ngay dee ba ay junni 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 dee yoo xamante ne yaa ngi koy amal. Da ngay dem ba li ngay dégg ak li nit ñi di dégg dootul doon benn. Xam nga xaybu kenn xamu ko ku dul Yàlla. Li xew suba lan la? Du xaybu. Li xew suba lan la? Xaybu la wala du xaybu? Xaybu la. Suba lay xew, ñëwagut. Waaye yéen, xale bi gën a ndaw fii laa la wax, ñu tuddee ko xale. Xale bi gën a ndaw fii ñu tuddee ko xale, mën na xëy ne la damaa dem guddi gi, dem bërëb sàngam, fekk fa nangam. Nga ne ko ah, ngeen xëy mu nekk li mu wax. Wala mu ñëw ne la suba nii lay demee. Waxuma la sax kàngam yi de, xale yi laa wax. Mën na ñëw ne la suba nii lay demee te day demee noonu. Waxuma koy tudd laa ilaha illallah, waxuma ko jeex takk ci Yàlla. Waa loolu mu xam noonu, xanaa alquran waxul ne Yàlla rek a koy xam? Ahan kay, waxuñ la Yàlla rek a koy xam, nit du ko xam. Yàlla moo yor xam-xam di ko jox ku ko neex. Yu'til hikmata man wa man yu'tal hikmata faqad utiya xayran kasiran. Yàlla moo yor mbir mi, waaye ku ko neex la koy jox. Gannaaw nag ba mu jëlee yëfam jox ko Serigne Touba, léegi nag jëriñu ci Serigne Touba mooy lan? Loolooy wax bi. Dañu wax Cheikh Moussa Ka daf doon wax ne murit du rusa laaj, laaj moo ko yéege ci maqaamay boroomam. Mbir mi du weddente, mbir mi laayante biir la. Koo dégg mu jóg tey nga wax benn kàddu Cheikh Bamba, mu ne Serigne Touba waxu ko, da ngay sos, da ngay créer. Serigne Touba ñaata la bind ci kilo? Mooy jàngkat yi, non, jàngkat yi laay laaj fi mu ne, maa ngi ñoom fi mu toll nii ñoom ay mbir. Ñaata la bind ci buñ ko doon peese? 7 tonnes 500. Waa léegi kan moo ci jàng 10 kilos? Yéen ñun ñi toog fii, 10 kilos, ah, kenn jàngu ci 10 kilos. Waa léegi li nga xam ne xamoo ci dara, nooy weddee li ci nekk ak li ci nekkut? Da nga naan àggaguma ci nangam. Ah, looy dëgg. Jàkkaarloog Yàlla jëx ren Sëriñ Tuubaa ko wax, kan moo ko sañ a weddi fii? Waaw, ah, loolu ñu ngi ñum talu ci suuf, loolu moo am. Fekk Sëriñ Tuubaa ko wax dëgg la. Dem leen ci Munaawiru Sudur, da ngeen ko fa fekk. Parce que xam-xam boobu ñaar daf koy joxe, dañ koy wax ilmul maarifatu billah. Xam nga sirra am na, jàngal la saahiru yonent bi. Boo bëggee bayaan am na, boo bëggee tafsir am na, benn bu ci nekk am na école bu koy jàngale.
Léegi nag dafa am xam-xam boo xam ne moom la ñuy wax ilmul maarifatu billah. Xam-xam boobu moo ëmb tawxiid, mooy afdalul ulum bil itlaaqi tawxiidu rabbana alal ittifaaq. Yaa ngi koy dégg foofu, dafa am fu mu ne. Foofu da nga koy fekk nag ci góor Yàlla yi. Loolu du yii de, yooyu góor Yàlla yi la ñuy waxal. Lazina yazkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Allahu akbar. Ceux qui méditent sur la création des cieux et la terre. Waxul yow mii wax rek de, yow mi toog nag jàng nga ba pare nga jël téere bi teg fële naan waaw man xool nag jëxëran xool. Seera Faal xam nga ni mu koy xamee, soo tuddee baatu garab sajara ci garab ci sa téere bi, soo soxlawee garab nooy def? Boo soxlawee ay xob ay reen loo nooy def pour naan ko nooy def? Da ngay tëj téere bi génn dem gas reen yi, moo xam xay nga soxla, moo xam loo ci mën a soxla. Pourtant suratu nisaa yi mu ngi ci biir alquran. La moo tax kuy takk jabar doo jël téere bi bokk ko? Ah, nañoo dëggan dëgg, doo jël téere bi bokk ko de. Nit ne la kaay ma gindi la ci Yàlla, nga naan li ma yor nii lépp a ngi ci. Waaw, li nga yor sirru la tudd, sirru. Dama la koy décortiquer. Ni ma la koy décortiquer mooy sirru mooy lan. Xam nga góor Yàlla dafa war a xam lan mooy xadara. Buñ ko waxee du ay baat yu bees ci yoonu murid de, gëstoo koy tax a xam. Cheikh Moussa Ka ko bind dafa ne xam mbóot ya jot na, xam mbir ya jot na, xam pays ba jot na, atte ko jot na. Waxu ko fan mooy pays ba? Pays ba mooy fan? Pays bi mooy fan? Ah, fan mooy pays bi? Ñi ko jàng laa wax, pays bi fan la? Xam xëy bu jot na, xëy bu bi nga xam ne alxuraan wax na ne kenn du ko xam, mu ne xam xëy bu jot na. Ah, mooy def di dindi, kuréer mu gindi, xamal la réew mi. Ah, ban réew la? Ban réew la? Ban réew lay xamle? Ma ne mbir mi du ay woy kese di continuer, dafa am looy xam, dafa am looy xam de. Gars yi, affaire baa ngi ci suuf de, dafa am looy xam. Loolu nag du ay werante moo koy indi ak ay non c'est que xëccante. Islam ñëwutoon pour nit ñi di ci werante, dafa ñëw pour nit ñi di ci jaamu Yàlla. Loo gis nag loo xam ne mën naa jëriñ jaam, te test bi lenn la, feek day yokku ragal Yàlla, feek day yokku bëgg Yàlla, feek day yokku sa mbaax, day yokku sa leer, bëgg nitu Yàlla yi rek, jàppal yaa ngi ci yoon. Waaye Yàlla su ootee ci boppam, yow xamoo fan ngay jaar. Suñ la nee Yàlla mi la bind nan nga ko boo koy xalaat nooy def, amoo benn élément boo am ci sa bopp pour xalaat Yàlla. Da ngay gis kuy julli di gëmm di concentré wu pour comprendre benn affaire. Billaahi dëgg la, mu ngi nii. Kenn ku ci nekk moom am nga boo ci gën a choisir moom, soit ci asamaan yi ngay imaginer, wala ci biir géej gi, wala ci suuf si, wala ci volcan yi. Am na daal loo def Yàlla daal ci sa biir bopp bi. Ma ne wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Jaam ñi bi ñuy sonal yenent bi ci Yàlla fu mu nekk, Yàlla fu mu nekk, Yàlla daf koo xamal ne waxal jaam ñi suñuy laajte ci man, wax leen ku leen jege laa. Si mes serviteurs t'interrogent sur moi, dis-leur que je suis proche et je réponds à l'appel de celui qui me prie. Gis ngeen xam-xam bi ku ñuy wax Cheikh Moussa Sendiame borom daaroo ko teg, jëlee ko ci loxol Cheikhul Khadim Ahmad Bamba, mu jëlee ko ci loxo yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Dafa waxoon ne su may mbir ci dunya lu mujjee ñëw ëppale may ëppale wey, su may mbir ci dunya lu mujjee ñëw la wax. Waa léegi li mujjee ñëw wax la ne Yàlla dañ siy àgg, Yàlla dañ koy xam ba mun koo jaamu, ndax soo ko xamul moom munoo koo jaamu. Li ma wax nii ngay def da ngay imaginer képp. Te Serigne Touba dafa am lu mu fi fekk, am lum ci def, am lum ci dolli, ba kenn ku ci nekk nga gën a comprendre sa diine, gën a bëgg sa diine, waaye nag doon cap ab jaayantekat. Maa xam ngeen ne l'homme il n'a pas de nature, l'homme il n'a pas de nature. Buñ la naan nit nii la mel rek, xamal ne dafa am yu ko wàll jikko. Tudd gi ngay tudd laa ilaha illallah mooy dem ba nga xam ne yow sa environnement benn environnement la boo xam ne day aspirer ay énergie spirituelle yoo xam da lay xalaat loo ci mbaax, da ngay dem ba doon koo xamante ne carrément da ngaa baax. Su fekkente ni Dañuy wax ne dafa bon, am na lu muy jëfandikoo ci njafandu yu mbon yi ba nga xam ne moom jëmmam ak ruuxam da ciy connecté, mu continuer di ko def. Exemple laa leen di jox. Exemple bi ma leen di jox pour nga xam ne nit vide la, nit vide la, loo ci def loolu moo cay ne, te melo boobu ci Yàlla la ko jëlee. Ñaari agresseur dañ jàpp benn nit, dugal ko ci benn ci dara. Dañ laa kidnappé ci mbedd mi ngir dañ bëgg nga rayal ñu kii kese, rey ko rek lañ bëgg, boo ko rayee ñu bàyyi la nga dem. Mu ne leen xay romb ma, jàpp ma fii ne mën naa rey kii, man da ngeen dégg man assassin laa, ndax damay rey ay nit, man du ma reykatu nit, loolu du nekkul ci man, mosuma ko def. Ñu ne ko ah waaw, xaaral. Moom définitivement nee na moom du def lu bon définitivement. Ñu muri rideau bi, ndeke de jàppoon nañ doomam bu jigéen bi ba teg ko ci benn chaise. Ne ko xam nga lan lañ lay xamal, boo reyut kii ñu rey sa doom ji. Mu ne leen lan? Ñu ne ko soo reyut kii ñu rey kii lañ wax. Mu ne ah, bi mu naan ah nag, instant boobu nekk na assassin à 50%. Yaa ngi gis, nekk ko woon de, mu ngi koy commencé nekk. Ñu ne ko def ko, mu ne leen waaw léegi xaar leen. Xam nga léegi moom xaar leen, kon am na benn part bu mu jël. Ñu ne ko comme xaar leen ngay wax, xaaral. Waa ji seqi jéego jëm ci doom ji, mu nekk assassin à 70%. Bi mu demee ba teg pistolet bi ci boppu xale bi, waa ji nag ne ko bàyyil ma rendi kii, maanaam nekk na assassin à 100%. Gis nga ko de, nekk ko woon de. Lan moo tax mu nekk ko? Bandi bi ne ko nag léegi nag kaay ma xamal la benn mbir. Yow sa doom la ñu jàpp, sa doom la ñu jàpp ngir bañ mu dee, moo tax nga nekk assassin. Waaye léegi yow da nga xam ñun fan la ñu àdduna képp bañ nekk ay bandi. Moo tax buñ la naan diw dafa bon, defal ndànk de, ah defal ndànk de, yoroo atte bi de, engagé ci nit ñi. Moo tax Sëñ Tuubaa ne bàyyil ayibu nit ñi ngay xool, ndax am nga ay ayib te nit ñi am nañ ay bët. Moo tax saa su nekk yow li lay gën a dimbali mooy xam-xam boo xamante ne nii yow lay defar. Xam-xamu nit fekk yaa ngi koy orienté ci nit ñi, lijjanti nit ñi, bougé ko centimètre. Il faut sa xam-xam doon benn xam-xam boo xam ne yow lay defar. Yaa ngi déglu ak a dégg yoo xamante ne xam nga ne Yàlla gërëmu ko, yaa ngi koy gis, yaa ngi koy dund, yaa ngi koy kàddu, yaa ngi koy jàpp, yaa ngi ciy dox, yaa ngi koy yëg, yaa ngi koy xam, te lijjanti woo ko. Yow sax texe matagul normalement, sax ab yëxul sax waroo koo lijjanti yow. Waaye diw diw te li gën a garaaw nag, ku nekk ci yoon wi, kooku la ñuy gën a xas. Diw xool ko fan yii kurus la yor, kurus la yor, kurus yaaram. Kurus du pour business, kurus du pour marché bi, kurus du pour entraîner. Kurus képp ku ko yor rek, faskuru nii askurkum washkuru lii wala takfur nii. Tudd Yàlla moo tax mu yor ko. Walillahi lasmaul husna fad'uhu biha. À Allah seul appartient les plus beaux noms, évoquez Allah par ses noms. Oo leen Yàlla ci turam yi, oo leen Yàlla ci turam yi. Suñu la nee nan nga tudd, baatu tuddal Yàlla moo tax nga ne man tuddukatu Yàlla laa. Ma ne la tuddukatu Yàlla ci fan? Ndax noo tudd nga ne Moodu, noo tudd nga ne Omar, tuddoo ko, sa turandoo ngi fële, dañ koo jël ci moom tappal la. Moom tudd ko, turandoo ma ngi fële, dañ koo tëbb ci moom tappal ko. Waa léegi noo tudd yow? Moo tax ñu ne la tuddal Yàlla. Déglul baat bi bu baax. Waxuma nga tuddal Yàlla nga ne Allahu la ilaha illallah sikar, waxuma loolu de. Nga tudd Yàlla yow ci sa bopp, nga tudd Yàlla, nga dindi fi sa bopp, bàyyi fi Yàlla. Fa nafiyu aw la matasim yow xayu bii ka bi laa ilaha illallah. Sëñ Tuubaa ko bind ci Masalikul Jinaan. Nee na nga dàq di dàq di dàq ba lépp jógee fi, nga saxal fi Yàlla. Loolu nan nga koy defee? Koo fi wax Yàlla bindu la ngeen xeex. Soo ko ne woon Yàlla nan la la bindee, mu taxaw di xoole. Koo fi wax Yàlla bindu la ngeen xeex. Laaj ko, laaj ko nan la ko Yàlla bindee. Xamu ko. Am Yàlla jox la, andi Yàlla nangu la. Ana Yàlla ji joxe ji nangu? Yàlla rek a fi ne. Boo ma jàppee fu Yàlla nekkul, ray ma. Ñu ne la Yàllaa ngi fii, nga nekk Yàlla nu mu fii nekkee fii, nga xam ne yëf yu ñàkk fayda yëfi ne. Yow yëf yu ñàkk fayda nga gis de, waaye gisoo dara nekkete, gisuloo dara. Maa ngi koy expliquer scientifiquement démb Mbuur.
Pour wax la nit dafa war a xam Yàlla. Bu xamul Yàlla moom day échec. Ak loo mën a xam da ngay échec. Ndax nan la la Yàlla mën a joxee xéewal yépp te mënoo koo sant ci dara? Te loolu ñàkk a xam Yàlla koy waral. Ma ne leen élément yi fi nekk, élément yi fi nekk tey, bu fekkonte ne dañoo jël benn lu mel ni xorom mbaa suukar. Suukar tey suñ ko jëloon, suukar fan lay jóge? Xam nga tey soo jëloon suukar, dañ la naan yow boo nee Yàlla rek a fi nekk, bekk suukar bi laa koy andee. Parce que Yàlla wax na ci suratu Baqara: inna Allaha la yastaxyi an yadriba masalan ma bahudatan fama fawqaha. Allah ne se gêne point de citer un exemple n'importe quoi. Ah, mu ne yoo wala lu gën a tuuti yoo bi. Yàlla nee na yoo sax mën na ci jël ay misaal. Kon léegi damay jël suukar bi. Suukar bi da nga koo xeeb ba jàpp ne Yàlla daf koo sori. Xam nga nit la ñuy wane Yàlla, ñu naan waaye yéen Yàlla ci nit, Yàlla ci nit, Yàlla ci nit. Suukar laa leen di wax, suukar. Bu fekkente ne canne à sucre la wala ci betterave bi la jóge, reen bi day capter lu ñuy wax hydrogène, ci suuf si la koy jëlee. Su capter hydrogène, am na beneen énergie bu muy jëlee waat ci suuf, oxygène la, mais boobu ci suuf si la nekk. Am na beneen oxygène bu muy jëlee ci atmosphère bi, am na beneen lumière bu muy jëlee ci jant bi. Yaa ngi dégg? Cellule yii benn bu ci manqué, suukar dootul amati. Pour mu leer ci anam bi may waxtaanee nii. Kon yii nga xamante ne benn bu ci nekk suñ la ne woon anamu munoo koo laal, moo waral sa café gii nga naan, nga naan ko. Yaa ngi dégg? Yii ma la tudd nii am, bu ma la ne woon won ma ko, da nga naan nekkut, amut, kenn mënu koo gis sax ba di ko, te xamoo ne yow su café gi ngay naan moo ko waral, moo koy safal. Gannaaw loolu nag nga gisul te mu ngi ci xaal bi, gisoo ca dara. Kon suñ la xamalee ne yaa ngi wéy ak mbóot ak secret boo xam ne da nga koo war a xam. Yonent bi borom xam-xam la, borom xikma la, Yàlla koy waxal. Moo ne man arafa nafs faqad xarafa rabb. Qui se connaît soi-même connaîtra son Seigneur. Yow yaa ngi fi di manqué xaalis, di manqué ay weccet, di business, lu ne nga dugg ci, di am ay problème ak ay nit, di xuloo, di xeex, lu ne nga nekk ci. Yonent bi xool la ba mu nekk yow, yow miy feebar ka wér, mu ne soo xamee sa bopp nga xam Yàlla. Kon lim lay wax ak fi ngay déggee lu jara sàmm la. Moo tax Serigne Touba bi mu seqee jéego ba agsi ci suuf si, amatul woon beneen liggéey. Fu waay jëm yaa fa jëm, waaye moom ci Yàlla la doon dem. Te kii ci loxo Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru la jóge, ci loxo sang ñaan la jóge, ci loxo Mamor Khourédia Cissé la jóge. Mu tegu ci loxo yonent bi, mu tegu ci loxo Yàlla. Islam bu weex tàll la, Serigne Touba bu weex tàll la. Moom ci boppam turam Ahmadou Bamba la, taalibeem bi tudd Abdullahi, te changé wuñu tur. Nit su bañee islam du bëgg daraam. Kon ñii seen saayir islam la, seen baatin islam la, seen xam-xam islam la, seen lépp islam la. Yaquudu li xëy su akunu llahu tabsira la ilaha illallah. Gis nga, balaa ngaa dal, balaa nga naan tekk, xam-xam bi ci tekk lañ koy jëlee, di ko liggéeyee, di ko xool, di ko lijjanti, di xool sa bopp, di xool sa moroom, di am yërmande, di am bëgg ci Yàlla. Yàlla di la yëge ci cër yi, di la yëge ci maqaama yi, nga dem ci sirru yi. Ndax ne woon naa leen sax alquran sirru la. Sirru laa leen fàtte expliquer, ma tëjee ko. Sirru mooy nga dem ci quincaillerie bi, nga ne ko man kat war naa fayeeku, man war naa fayeeku benn koom boo xam ne fii ak fin du mois la, da mën naa àgg ci 1 million. Mu ne la d'accord. Nga ne ko léegi bindal ma devis, defal ma fer, yaa ngi dégg, 200 kilos. Mu bind fer 200 kilos, yaa ngi dégg. Bindal ma suuf, mu bind camion sable. Bindal ma béton, mu bind deux camions. Bindal ma ciment, mu bind 15 tonnes. Yaa ngi dégg? Ak yi muy àndal yu ndaw yi, maçon yi xam nañ li may wax. Yaa ngi dégg? Lem ko, lem ko, lem ko ba mu rafet, ba mu roo, mu jox la, nga dugal sa poos. Nga fayee ko xaalis bi, ñëw ne ko am facture bi, fayal. Mu jël ko, signé ko, nga signé ko, nga jël sa papier dem ne ko dinaa jël si, dinaa ñëw pour livraison bi. Yow li nga yor ci sa poos, xam nga lim doon? Loolu ñuy wax sirru. Ci sa poos bi tonne ciment yaa ngi si, suuf saa ngi si, béton baa ngi si. Te boo ko réeralee ñàkk de. Waaw, boo ko réeralee perte de. Booy réeral, maanaam yow papier bi di ñàkk sa néeg, yow doo tabax dara.
Waaye nag est-ce que néeg bi, est-ce que li nga yor ci sa poche bi mooy tax nga dëkk? Moom moo dëkkagum ci yow, yow dëkkagoo ci. Kañ nga ciy jëriñu? Mooy boo ko demee tajjiili, da ngay dem jox ko ko ne ko tajjiilil ma ko, génnee ko ci sir ci maqaama mbind, nga yóbbu ko ci maqaama dundu. Moo tax xasida bii da nga koy jëlee ci maqaama mbind dem ci maqaama dundu. Kitaabu rabbi kaana li wa kuntu lahu walillahi bihi sakkantu. Day nekk ci yow, nga nekk ci moom, wala doo ci am dara. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ah, maa ngi kii de. Boo bëggee bayaan am na, boo bëggee tafsir am na, benn bu ci nekk am na école bu koy jàngale. Léegi nag dafa am xam-xam boo xam ne moom la ñuy wax ilmul maarifatu billah. Xam-xam boobu moo ëmb tawxiid, mooy afdalul ulum bil itlaaqi tawxiidu rabbana alal ittifaaq. Yaa ngi koy dégg foofu, dafa am fu mu ne. Foofu da nga koy fekk nag ci góor yàlla yi. Loolu du yii de, yooyu góor yàlla yi la ñuy waxal. Lasina yazkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Allahu akbar. Ceux qui méditent sur la création des cieux et la terre. Waxul yow mii wax rek de, yow mi toog nag jàng nga ba pare nga jël téere bi teg fële naan waaw man xool nag jëxëran xool. Seera Fall xam nga ni mu koy xamee, soo tuddee baatu garab sajara ci garab ci sa téere bi, soo soxlawee garab nooy def? Boo soxlawee ay xob ay reen loo nooy def pour naan ko nooy def? Da ngay teg téere bi génn dem gas reen yi. Moo xam xay nga soxla, moo xam loo ci mën a soxla. Pourtant suratu Nisaa yi mu ngi ci biir alquran. La moo tax kuy takk jabar doo jël téere bi bokk ko? Ah, dañ la dëggal, doo jël téere bi bokk ko de. Nit ne la kay ma gindi la ci yàlla, nga naan li ma yor ni lépp a ngi ci. Waaw, li nga yor sirru la tudd, sirru. Dama la koy décortiquer. Ni ma la koy décortiquer mooy sirru mooy lan? Xam nga góor yàlla dafa war a xam lan mooy xadara. Buñ ko waxee du ay baat yu bees ci yoonu murid de, gëstoo koy tax a xam. Cheikh Moussa Ka ko bind dafa ne xam mbóot ya jot na, xam mbir ya jot na, xam pays ba jot na, àtte ko jot na. Waxu ko fan mooy pays ba? Pays ba mooy fan? Pays bi mooy fan? Ah, fan mooy pays bi? Ñi ko jàng laa wax. Pays bi fan la? Xam xay bu jot na, xay bu bi nga xam ne alxuraan wax na ne kenn du ko xam, mu ne xam xay bu jot na. Ah, mooy def di dindi, kuréel mu gindi, xamal la réew mi. Ah, ban réew la? Ban réew la? Ban réew lay xamle? Ma ne mbir mi du ay woy kese di continuer, dafa am looy xam, dafa am looy xam de. Gars yi affaire baa ngi.